Mais foog gars yi def constat bi, loolu lan moo ko waral? Teel a sëy yi, teel a tas, 2 weer ngay sëy, tas sa sëy.
Loolu d'accord ma ko, parce que gis naa fi góor boo xam ne dafa am jabar, fen gel bi ne ko aw ma jabar, aw ma dara, dem takk ko. Ba mu demee ba takk ko ba mu sëyi si lay doog a xam ne ñaareel. Fen googu mu ko fen moo waral mu ñibbisiwaat, mu tas sëyam. Beneen bi tamit, kooku banque la doon liggéeyee, ñu jël ko fa muy liggéeyee rek, ñu koy dénk xaas, mu koy xëpp gelam bi naan ko banque laay liggéey, lii ak lii, dem bañ dàq ko. Au lieu mu ne xale bu jigéen bi dàq nañ ko, dàquñu ko, waxu ko ko, mu dem ba takk ko ci ay fen. Góor ñi ñoo mun a fen. Bu ko defee boo takkee jigéen ci fen, bu demee mu ñibbi.
Wuy ma, wuy ma, gis nga Sénégal fii, gis nga li tubaab di wax, le monde est étroit, dëkk bi dafa xat. Nit bu lay doxaan tey, boo ko statué, ñëpp dinañ ko xam. Mais nit ki bu amee soxna tey, ñëpp a koy xam. Xale yi ñoo yàkkamti statut. Ñoom si du xalaatuñu sax li ñuy fekk, li leen fekk seen néegu sëy. Ñoom li ñu yàkkamti, nañ leen muur tey, ñu def statut, madame diw, madame Ndiaye, madame Fall, loolu la ñu yàkkamti. Léegi bu ñu xëyee 2 fan tas seen sëy.
Njaayum parfum bi la ñuy bàyyi.
Njaayam parfum guddi bee ngoon gi nan ko ba si ku am borom kër. D'accord ma si.
Luy jaay parfum mooy lan?
Jënd parfum di ko jaay benn heure, man d'accord ma si quoi, pour vraiment j'aime pas. Yow li nga ni wax, yow góor ñi dañuy fen, mënuma koo dégg. Góor ñi ak jigéen ñoo am si benn côté. Xam nga lu tax? Yow da nga naan diw sama néeg spécial laa yor bu lay doxaan, ndeke sa néeg yaa ngay fanaan. Te boo ñëwee Ma ngoog, dañuy fenante rek, dañuy dulante, ku dul jox sa morom.
Mooy ñàkk bañ a wax dëgg bi.
Ku fen jox sa morom, yaa ngi dañuy duulalante rek, ku nekk day gañe moromam. Parce que yow da ngay ñëw ne ko sama néeg de defar naa si lii photo sinam, ndeke sa néeg yaay la. Bu la nee nañ dem fa sa gaal, nga noo yi sama waa gaal dañoo fiir de. Yàlla xam na ne araam ñaanuñu ko Yàlla dëj am si kër ga rek, mu ñëw fa mu laaj la an sa néeg pour sa copain yi ñëw loger foo toog, nga ne na toogal noonu rek. Sa néeg yaay boo leen fa dugal da nga naan sama néeg, bu ko defee sa yaay da ñëwee naan la ñii ñan la, ngeen leen bàyyi leen ñu toog rek, am na fi.
Baaxul ci jigéen ñi. Yow sama question bi ma lay laaj mooy kii dafa dugal sànq lu am solo te léegi gis nañ ko fi. Da ngay gis góor goo xamante ne ni day luyee oto, luyee yére, costume bi muy sol, luyee dàll. Jigéen ñee ko wax de, nee nañ góor ki noonu lay def, su ñëwee noonu lay doxaanee gel bi di ko nax, maa moom kër gi, sam papa dëkk fii, ba takk gel bi. Léegi loolooy indi sëy yi tas yi. Am na ñu ne loolu la. Yow loolu da nga koy nangu wala?
Wala nga nekk mongol di làqu.
Waaw, man kii li mu wax nag, donte sànq ànd naa ñoom, mais li mu wax nii dama koy bañ, parce que nit ki soo ko bëggee war nga kaa mën a xool li mu am ak li mu ñàkk. Nit ki doo xool ni sol na veste, yor oto rek, nga ni kii damay dugg ci moom. Lépp mbëggeel moo ko lal. Gis nga booy xool kii xaalis bu mu yor ba tax nga dem sëy ak moom, bu xaalis bi jeexee da nga fay jógee. Booy xool ni kii oto bi la yor mu dem sëy ak moom, bu oto bi paanee nga da nga fay jógee. Nit dama koy bëgg, ku koy sëy la nga koy dem bëgg te Yàlla tax, nga sëy ko te Yàlla tax, parce que xaalis alal dëkkul fenn. Tey ngay gis koo xam ne Yàlla da koy may léegi lu ne gàññ, même pas 2 mois lu mu koy ñàkkee te du ko xam. Man damaa jàpp na base bu mbëggeel moom, base sëy moom mbëggeel la, parce que nit ki jigéen, surtout jigéen, jàpp naa ni foo war a dem dugg rek na fekk ki nga xam te ni ki nga bëgg la, parce que sëy du benn fan du ñaar, daa yàgg. Parce que di nga fa muñ xiif, muñ fa rafle, muñ fa lépp. Tey nag bu ñu xoolee sëba yeeg baay ak yooyu, nga dem ci ku góor ko yooyu yoru ko, li seex di wax rek, da ngay dem bu boo di jaay ay parfum ki diw di def loo neex, boo ñëwee toog sa biir kër, sa jëkkër du ko xam. Loolu daa bëri léegi ci town bi, donte sàng na dama ànd ak ñoom, mais li mu wax nii moom ànduma seeg ñoom.
Yow xamal la laa lay laaj. Yow yéen xale yi tey yaa ngi fi toog léegi nga ne yaa ngi ca say kaat ñëw toog. Yéen xale yi léegi jublootoo leen kat tak ñëw rek pour que liggéey. Yéen seen lépp da ngeen koo def ci femme. Mën ngeen a bañ a xëy, bañ a gont, seen baraada ataaya fa mu leen di fekk, fa leen di fekk, mais jigéen moom da ngeen di lijjanti ruq yi bi ñuy nekk. Pour lan loolu, yéen ndaw ñi?
Ñoom ñoo ñu ko yombalal. Waaw.
Foofu nga ñàkkee jom.
Ah.
Boo xoolee ba jigéen di la ko yombalal, nga yombalal ko, teg sa ataaya, jigéen di xëy di gont di liggéey di ñëw di la jox, foofu ngeen ñàkkee jom.
Man boo doon liggéey si banque bi sax xaaruma la, lijjantiwuma looy liggéey loolu liggéey, du ma la ko sax laaj. Li ma war si yow, soo ma ko wanee ma def ko, boo ma ko wanul du ma ko def. Parce que léeg-léeg maanaam fëkk ak fëkk daal fu mu la fekk na la fa bàyyi. Mais booy léegi dañ lay jàpp mel na ku yor seen biberon bëy daal di macc rek. Bu ñëwee daal muuc si ween wi, boo xawee jeex ñu dem sa beneen muuc.
Am na bu ma demee si bëy bee suba muucu.
Oui, ma li muy wax nii dañ koy confirmer parce que boo xoolee yàggul sax, même pas 3 jours. Ñoo ngi maa ngi féliciter Lions yi ci victoire bi ñu am. Bamba Dieng mu ngi koy wax keroog 2014, mu ngi koy fekk jàmbaar, mu ngi envoyé woon benn gel message, bind ko coucou. Gel bi kañ la ko tontu? Bi Sénégal jëlee coupe d'Afrique. Après Bamba Dieng lu mu ko envoyé sticker di reetaan. Ça veut dire que dañoo matérialiste, xaalis dong la ñuy wër. Parce que Bamba am na tur léegi, am na xaalis, yaakaar na ko. Lan moo tax 2014 tontu wu ko? Parce que jàmbaar la nekk, yaakaarul ci moom. Léegi international la, am na xaalis, yaakaar na ci moom. Mais kooku bu ko tekkee dina am li ko lu ko neex ah. Non, daa am ñoo xam te non, doo jël ñëpp ne dañoo bon. Daa am ñoo xam te ne dañoo matérialiste, xaalis rek la ñuy gis. Mais man li may wax, gis nga baasu mbëggeel, baasu mbëggeel dëgg moo ko lal ak sincérité. Sincérité ak dëgg fu mu amul, jàppal ni du yàgg. Man su ma lay nëbb sama bopp, nga may nëbb sa bopp, sa waay dañuy sonn rek. Lu ñu dem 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 dem, dinañ dem ba mbëkk miir bi taxaw. Des fois foog ñu def la part des choses. Ku nekk xam sa morom fi mu la féete, ku nekk xam sa morom fi mu la féete ak lim la mën a jariñ, mais lépp ñu teg ko ci kaw dëgg.
Mu daal di koy wax nag, lépp nañ ko teg ci kaw dëgg. Xaaral ma may la kàddu.
Waaw, jigéen ñi xalaatuñu am doom bu am barke. Bu ñuy sëy, duñu sëy sëy bu baax, dag leen di fën, di leen mëcc, ñu ne sexal ma ko, mëccal ma ko, te loolu du raayit. Di ŋàppee ko ne ban laa lay may foto ko génne ko, loolu du raayit. Booy sëy da ngay sëy am mu am barke, ah, am sutura. Sëy daa war a am sutura. Balaa nga gis affaire sax dañ ko war a muuraat. Boo jógee muur ba war a gis sa awra, loolu du yoon. Waaye jigéen daf du benn raayit, loolu dama neex nag.
Te li si gën a ëpp, li si ëpp, boo tukkee ñëw baat, boo tukkee ñëw laa la wax de, liñ lay woowee li nga fi nekk du benn. Xanaa fu la dëgg-dëgg moo la te ñi fi jég, ñi fi nekk dëgg-dëgg, jigéen ñi fi nekk dëgg-dëgg, buñ dee ànd ak yow si fulla ah ak si ngor, ñoo jigéen ñi dem ba dikk xam àdduna, xam àdduna ak lépp. Mais fii tout le temps que boo liggéeyal benn, man su ma doon fenkat, oto yi may dawal yëpp fii, bu ma doon fenkat am naa lu ne si xale jigéen ñi. Oto bu dul oto jinne dawal naa ko te moom laay dawal.
Yow daal li nga bañ daal mooy yow daal dënn biñ lay teg daal moo la xaw a métti.
Déggu ma.
Dënn bi ngañ lay teg daal moo la métti.
Non, dënn bi métti na, méttiwul, parce que léeg-léeg da ngay solo sa bopp di dox. Parce que imagine tey jii ñoom iPhone rek lañ gis, iPhone, iPhone. Léegi nga dem jëndee bëy bi 30 000, dem jëndee iPhone bi 100 000 wala 200 000, 2 mois bëy bi dina la indi lu ëpp iPhone bi. Ay bëyee mën a jur.
La waa papa.
iPhone na ko jur ah.
Waa papa, kontaan la ñuy am, waaye nag papa dan lay jox nga lancé ñaari message yoo xam ne day jëm si jigéen ñi ak góor ñi. Tey naka la ñuy mën a def ñoom ñaar ba ànd ba ñu suñu société bi jëm ci kanam, ndax ñoom ñaar ñoo yor àdduna, jigéen a fi nekk ak góor, comme ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi moroomam. Naka lan nga leen di wax tey, ban message nga leen di wax ba tax ñu mën a déggoo?
Waaw, yaay boy, loolu moom benn mot kese la: la sincérité. Dëgg mooy sos lépp, dëgg moo njëkk, dëgg mooy mujj. Boo ñëwee ci xale bu jigéen bi naan ko kat kat bii maa ko yor ak BNDS laay liggéeyee ak BHS laa nekk ak te amuloo ko, bu ñëwee sa kër yaay sonal sa bopp, yaa fay sonal sa bopp. Xale bu jigéen bi tam, bu la waa ji ñëwee ne la man gaskatu poos laa, nga ne ko man du ma sëyee gaskatu poos, ah, banquier laay xaar. Ah, moom bu la nobee bu subaa bu ñëw nekk banquier, waaye bu la yóbboo këram doo gis banquier. Ku bëgg ku la nax dañu lay nax. Boo déggee ñu naan sëñ Touba, sëñ Touba jeex na fi, sëñ Touba jeexu fi, soxna jaaraa fi amatut. Tey xale bu jigéen boo wax fanaanal ma fii ci bunt bi, bala ngaa dem 5 minutes fekk lañ nag ne lay dimbale, man du ma sa jaam. Seen émancipation de la femme boobu ngeen di wax, xam nga yëfi tubaab yooyu, suñ ko bawut suñu sëyi kër yi du baax. La tubaab bay dund ñun mënuñu koo dund, la tubaab ba nangu ñun nangu wuñ ko, te ñun foofu la ñuy dund. Jigéen mooy éducateur, jigéen mooy yar suñuy doom. Suñuy doom yaa ngi nii di traité ci mbedd bi. Xool leen seen doom yi, xool leen seen doom yi, ngeen xool yéen ni ñu leen doon, liñ leen tegoon yéen ak yéen lu ngeen teg seen doom yi tey. Seen doom yaa ngi nii traité ci mbedd yi, amuñu benn éducation. Boo duggee ci kër gi yaa ju fa nekk, boo yi passion la ñuy añee wala may maygal. Man naka laa mën a gisee suba teel Ndaw si jaay ndékki fi, ay moroomi jeegam ñoo koy wër, ku nekk naan soosal ma, te ba mu jigéen moo ko togg, yow nga yor waañ ko moom, nga koy naan ko soosal ma. Ñun xamuñu woon loolu. Ñun dañ naan xëy suba teel dem jënd 3 kilo mburu ñoo jox ko paa, paa toog ci diggante bi, ku xëy na ko papa noo fanaane, mu ne la jàmm, am sa mburoo ngi nii demal xel, am sa mburoo ngi nii demal xel. Loolu la ñuy xam. Mais léegi ñëpp ci mbedd mi la ñuy lekkee, ci mbedd mi amatuñ sutura. Sutura boobu ñu manqué nag moo ñëw ba ci sëy yi. Dee daan ni barki démb dem naa am tribunal, 34 divorce laa fa fekk. Tribunal, 34 divorce dans une journée. Calculé ko ci at bi ñaata la? Sëy leen te Yàlla tax. Ngeen sëy pour am ay Sëñ Tuuba ak ay Alaaji Malick. Mais loolu amatu fi, amatu fi, amatu fi. Yaayu Macky Sall bii di président, gerte caaf la doon jaay Fatick. Tey mi ngi nii mooy président Sénégal. Kamba kaala gi day njëkke ci ndigg li, mujjee ci bopp bi nga doon kenn. Waaye boo yenoo sa jëkkër, li nga jur yëpp ay dàll la ñuy doon, ci suuf la ñuy dox, du ñu tekki dara. Wasalaam.
Ayca waa papa, jërëjëf. Comme papa loolu la leen wax ngeen def ko, waaye sama xarit moom daa wax ba xaabaabal, wax na lépp, wax na lu ne jigéen ñi. Nee na léegi day doog a présenté wu. Jëlal nga présenté wu.
Non, dama yéex a présenté. Xam nga ñaari seex a fi ne, ñaari Seex Fall. Seex Fall, Seex Fall, mais sama surnom c'est Gin Copporo. Monument jàmbaar waxi naan min jaat. Loolu la non, àdduna teraanga kese la, loo xam kañ lay jeex nay rafet. Ñii fi toog de xanaa kii ma fi mag. Mais dama mel man aw ma morom, man ku ñëw mën naa ànd ak yow. Ak paa bi. Barke Seere Fall, ku ñëw mën naa ànd ak moom si lépp. Kafre soulagé zalone, xam nga lii moom dara nekk. Gisaguma nag, man nag gisaguma ku bënn sama bët yi. Waaye ba su soo ko gisee, célibataire bu mag laa, dama koy jàmb de.
Cheikh Fall, ban message ngay lancé?
Waaw, di wax gars yi, il faut qu'on revient à la raison. Ñit ñi nañuy delloo seen xel, xam ni xaalis mooy outil la rek pour neexal sa dund, mais du xaalis mooy neexal sëy. Nit ki su la bëggee, delloo ko ko ba mu mat sëkk. Su amee yëg-yëg, nga am yëg-yëg rek, sëy ba day neex. Nañ bàyyi di jël koom. Koom, c'est vrai que bokk na ci sëy, mais nañ bàyyi jël koom di ko def ci kaw. Sa jëkkër boo ko tarbiyoo rek, même bu yorul, say doom dinañ la fay ba mu mat sëkk. Di wax Saint-Valentin bi, xale jigéen nañ bàyyi di ko commercialiser. Nga am ñeenti far, kii ñëw 18 heures indi la cadeau, kii ñëw 20 heures indi la cadeau, kii ñëw 21 heures, kii ñëw 22 heures. Après yow loo ciy gagné? Njàngat boo recevoir cinq cadeaux yi, est-ce que ñoom doo leen jox cadeau? Boo leen seetee, est-ce que ñoom duñ la laaj cadeau? Point d'interrogation laay def foofu quoi. Waaw, lees waxul.
Waaw, comme nag léegi yéen góor ñi, Cheikh Fall da leen a tàggool. Waaw, ak sama papa. Léegi nag ñaari jigéen la am, ñoom ñaar ñëpp laay jox ñu tàggoo. Tàggool. Nga joxe sa message.
Sondeel amatul si kër yi. Foo wax ñu ne damay dem jëndi sondeel, may ma tuuti, ndekete yaa ngi seen.
Ma ne laa la ceinture bu noir tey du lamb marché bu bees ak marché bu zinc. Waaw.
Baal xuloo bi nga lancé.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu caméraman bi, di leen nuyuwaat bu baax a baax. Waaw. Di gis ngeen de, ñun ñaari jigéen ñoo fi nekk. Xam ngeen ne ñun jigéen ñi dañ naan jigéen ñi dañoo bëri ci dëkk bi, góor ñee bëri ci dëkk bi. Bëgg a jël jigéen ñëpp taf leen ci seen xol yi, loolu mënut a ne. Waaw, nit da ngay yem ci kenn, comme ñun ni ñu yemee ci kenn moom mu daal di jeex. Waaw, affaire ba daal di jeex.
Ay ca turandoo ba bàyyi la nga.
Waaw, léegi maa ngi nuyu ñëpp, nuyu waat, waaw, ndax sànq présenté naa woon. Maa ngi leen nuyu waat ñëpp. Waaw, du leen lancer message rek, du wax xale jigéen ñi nañ yem ci kenn. Waaw, man de sama bopp laa xam, man moom chaque jour maa ngi def Saint-Valentin. Man moom loolu laay dund chaque jour, mbëggee laay dund. Nakar nag mënut a ñàkk nag ci couple, mais man chaque jour damaa heureux, man heureux, heureuse, man ak sama jëkkër, macha Allah, yal na lafal cat. Jigéen ñi maa ngi leen di ñaan yéen ngeen gën a am jom, ngeen gën a am fulla, ngeen takk seen digg yi ba mu dëgër, ndax xam ne fulla war na góor, war na jigéen. Yéen tamit góor ñi tamit ngeen changé, am ngeen habitude bu bon.
Joxe na message am, dañ ko naan merci beaucoup sama turandoo, di leen di kontaanee bu baax a baax. Tey Salif Fall moo ñu fi dalaloon. Waaw, fii ci Wakhinane 4, ñu ngi koy jaajëfal bu baax, sama frère la, macha Allah, di ko ñaanal wér. Waaw, moom dafa war a wér, moom wér rek moo ko war. Kon yow wéral di dox ma lay seen chéri Aïda dem, yow dundal ba say may di baawaan. Waaw, yow wéral daal, yow wéral, ah, yow wér laa bëgg. Waaw, koo koy bàyyu ba bàyyu Aminata ak Nene ak dëgër mu ndaw.
Comme yow wéral, ah, guddal fan bu baax, yow bu la dara jot. Noonu laay tàggoowee di kontaan ci ñi nga xamante ne nii ñoom laa fi toogaloon, ndax bi ma Salif booleeg ñoom, macha Allah, samay frère laa fi fekk, sama chéri vraiment, ak sama papa toog nii di sama nijaay, di sama goro. Comme moom it dama koy jaajëfal. Cheikh Fall di sama frère bu baax a baax, moom it nekk nit ku baax, macha Allah, ñi it doon samay frère. Kontaan rek laay am ak mbégte di leen ko defloo. Waaw, Cheikh Fall bii moom, man ak moom danoo yàgg, te lu yàgg lu nekk dëgg la. Ba may xale ba tey, macha Allah, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen di kontaanee naan leen nii lay demee saa su ne seen émission. Waaw kay, tëj bi, waaw, comme da ñuy may ñu tëj ko de, ah.
Benn ree laa koy tëjee. Pare na jox ma.
Waaw kay, may na ko chéri koko xolam Khadija. Ay ca ma tëj, ah, ma tëj, may nga ma ma tëj. Waa léegi arrêté reetaan yi, ma tëj. Ay ca léegi nag, comme seen émission njàmbatu askan bi la woon, ñu ñëw fii defalee leen ko, mbégte laa doon am ak kontaante, mën dëgër musóor di leen ko defal saa su ne. Kontaanati naa bu baax a baax. Sama caméraman nag DJ moo fa nekk, xale bu sawar bi, ki nga xam ne caméra du ko bokk ak kenn, moom lu bëgg teg ko ci xol bi. Jaajëf DJ, DJ go taay may naa la bës de wala boog ah kii dend ak moom, nga xam ne kooku sama fans la, sama xarit la. Xam ne di nga liggéey ndoog moom ba pare mu bëggal la boppam, moom day taamu waa di jàkkaarloog sama kanam. Kooku mooy Khadija, sama doom. Ok, merci beaucoup Khadija, kontaane naa la bu baax. Montage ki fa nekk kooku benn la benn, maa ngi lay jaajëfal doom nday Arona Mbodj, du yomb. Waaw kay, taalibe Cheikh Asmalik Dia baa ngi noonu, maa ngi lay kontaanee, jaajëf waay. Kon ma leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen njàmbatu askan bi ak beneen koñ buñ ko war a defee. Jaa ngeen jëf.